Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi tudd sëñ Bara Mbacké, dëkk Parcelles, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, jàng ba def 3 ans, génn def formation styliste. Waaw, tey ñu may woowee star styliste. Waaw, le mot star styliste en anglais, star moom mooy étoile, te étoile ñëpp xam nañ ni biddéew la. Waaw, def naa formation univers de la mode, jàngee naa fa 3 ans, génn fa dem benn entreprise bu ñu naan Baro Style, jàng fa veste. Waaw, amélioré bu baax a baax a baax, jóge fa dem fu ñu naan leneen couture, jóge fa demaat El Hadj Babel Couture, bi ñu fa jugee dem Sox Couture, bi ñu fa jugee nag si lañ samp Star Styliste. Waaw, dem na international parce que am na ay écoles yoo xamante ni ñu ngi Amérique, ñooñu dañ leen di ñawal chaque année bu fekkente ne dañuy def ay fête genre yu demee noonu. Waaw, ba ci Sénégal tamit am na ñoo xamante ni ñu ngi leen di ñawal te ay école lañ. Waaw, comme ay tenue de travail, yooyu yëpp dañ koy ñaw, dañuy ñawal école yi comme Institut islamique de Dakar, ñoom dañ leen di ñawal, ak école de football yi, maillot et tout, yooyu yëpp dañ koy ñaw. Waaw, parce que Parcelle dafa nekk benn lieu boo xamante ni daf ma neex, ndax fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, te balaa maa samp dara feneen amaana sa saayit ngay samp dara ba pare. Loolu gën a yokk tax ñu ne balaa ñoo dem fenn fii la ñuy commencer, ndax booy soog a door da ngay commencer sa bërëb pour mën a améliorer affaire yi yaatu. Waaw, ndax démb ci kër gi lañ nekkoon, ci biir néeg lañ nekkoon, mais tey ñu ngi ci suuf, te ñaan nañ Yàlla incha allahu rabbi ëllëg ñu nekk feneen. Waaw, ku ci mel ni Bouba Ndour ñawal nañ ko, ku ci mel ni Omaro ñawal nañ ko. Waaw, dañuy ñaw yëre góor, dañuy ñaw yëre jigéen, mais ci biir loolu yëpp yëre góor dañuy ñaw tenue traditionnelle ak moderne, maanaam masse veste, obersenzo normal. Waaw, góor lépp lu xeetoog ñaw góor rek, veste, super sang classique, chemise, gilet, tout, lépp li nga xamante ni ñaw góor la rek dañ koy ñaw, lépp li nga xamante ni ñaw jigéen la dañ koy ñaw, muy taille basse, waaw, ndoket, marinière, tout, bàyyiwuñ dara. Waaw, te lépp lu nit indi ci xelam bu boobaa dinañ jéem a dugg ci sa xel, génn li nga bëgg, ñawal la ko. Non, Bara tàngul loxo, xam nga li ñuy wax chaque jour rek, nit ku bëgg lu baax jël sa ñaw yóbbu ko ci tailleur bi, kooku war laa defal lu baax, war ngaa xam ni lam lay defal nekkul lu yomb. Mais nag nit ku ñëw, muy nga am muy nga ñàkk, dañ jéem a fexe def lu tout ba ñawal la la nga bëgg sans pression. Waaw, fi may njëkkee rek mooy waa Parcelles Assainies, parce que balaa dara ñoom la, ndax fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Kon ñoom bu ma leen gisee rek sama xel day dal. Buñ jugee ci loolu nag di woo waa Parcelles Assainies, ah Dakar, waaw, Sénégal, xam nga ba ci monde entier, bàyyiwuñu kenn, parce que tôt ou tard gëm nañ ni foofu lay yegg ji daal. Di wax ni képp koo xamante ni bëgg ngaa jot ci tenue yi nii, da ngay ñëw ba Parcelles Assainies, unité 8, villa numéro 373. Boo ñëwee ba case bi Soxna May Kabir, am na tali bu mu dendal, boo ko duggee premier doodaan, deuxième doodaan, ci pharmacie bi lay féetee à gauche, foofu ci koñ boobu noonu rek, boo bëggee gis Star Styliste di nga ko fa fekk incha allahu rabbi. Waaw, di leen wax ni Star Styliste mu ngi fi pour yéen. Waaw, muy góor di jigéen, lépp loo bëgg rek incha allahu rabbi boo ñëwee dañ la ko defal te di nga kontaan incha allahu rabbi. Waaw, di wax ni maa ngi leen di jaajëfal, di am contentement ci yéen, ndax maa ngi fi pour yéen.